Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mboolem membre yi nga xam ne ñoo lëkkaloo ci biir daayira bi Mafatihul Bichri bu fédération bi, ñoo ngi leen di jotli kàddu yu bàyyi ko ci sëriñ bi, di sëriñ Xaadim mu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mu sëriñ Souhaïbou. Ñu toog tey nii ci kanamam, ni ko sëriñ Xaadim si la waxee, doon ko jébbal liggéey bi. Sëriñ bi wax ne mi ngi nuyu mboolem fa ab taalibe bi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, di ko jaarale ci jëwriñ ji di Baye Cheikh Jonn ak Baye Souleymane Li ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo leen doon jàppale ci liggéey bi yépp. Sëriñ bi di wax ne liggéey bi agsi na ci moom ni ci jëwriñ yi joxe woon ndigal, muy feeñal bu baax a baax nag ak cantam ak ngërëmam ci mboolem ñi seqoon liggéey bi ñëpp, jaare ko ci jëwriñ yooyu ma wax. Ndax sëriñ bi nee na ku ne xam na jamono fi mu toll, ba tax moom du sax soññ kenn wala muy woo kenn wala muy wax ak kenn ci lu jëm ci loolu, ngir xam tolluwaayu jamono ji ak ni mu demee. Ndax kenn ku nekk fi mu toll nii sa yittey bopp ak sa yittey kër rek doy na la sëkk ab liggéey. Kon buñ ci boolee nag bàyyi xel gi ñuy bàyyi xel jëmmam ak bàyyi xel mbiram ak bàyyi xel bis bi, ba tax ñu ciy boole li, kon loolu lu rëy la ci moom, loo xam ne mi ngi leen ciy sant bu baax te di leen ci gërëm, di leen xamal ne xam na bu baax a baax seen pas-pas, xam na seen xol ak seen tolluwaay foo ci waay mën a nekk, moo xam ñi ne ci dëkk bi, moo xam ñi ne ci biir réew mi wala bitim réew, ku ci nekk sa yéene ak sa xol mi ngi ci ñëw fii ci kër Serigne Souhaïbou, ñëw fii ci këram, ànd ak moom liggéey bi nañ ko daan defee. Waaye ginnaaw jamono moo ko laajul nag, kon kenn ku nekk sëriñ bi nee na dalal xelam te xam ne fa mu nekk rek bu fa amee pas-pasu màggal bis bi ak yëg-yëg bi, nga xam ne mi ngi mel ne mi ngi toog ak sëriñ bi, te lam ca daan amee bu mu sikki sàkk ci ne dana ci am lu kawe njort. Ndax ndigal la Sëriñ Tuubaa ne fal isnu shartun fi xabuli sha'ni, ndigal mooy caabi ji ubbi buntu bi tax ñu mën laa nangul sa jëf ji ngay jëf ci sa diggante ak sa sëriñ. Kon ginnaaw sëriñ bi joxe na ndigal mu jóge ci kilifa gu mag, kon kenn ku nekk rek fa nga nekk da nga xam ne Sëriñ Souhaïbou bu ñu koy defal mi ngi jàkkaarloog yow di la gis. Kon lañ ca daan def ci njàngum alxuraan, daan ko ci def ci njàngum xasida ak i tudd yàlla ak i bernde, lu ci waay man fa nga nekk na nga ko fa def te am pas-pas te xam ne sëriñ bi gis lépp te dana ko nangu incha allah. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen xamal ne addiya ji kawe na ci moom lool, rëy na ci moom lool, ndax foogu ko woon. Bu kenn ku nekk woote woon wala kenn ku nekk fas fa nga nekk it, xolam sedd na, sant na, ndax xam na seen pas-pas, xam na seen jàpp ci moom ak seen jàpp ci liggéey bi. Kon nag mi ngi leen di ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa ngeen gën koo man te yàgg koo fekke, yàgg am kàttanu man koo taxawee, te Sëriñ Tuubaa gën a nangu lépp barkeb Seexul Xadiim, gën a defal ñëpp ay xéewal ba ni ñu ko bëggee, nga xam ne kenn ku nekk am na pas-pasu lay aju ci bis bi lépp mu defal ko boppam. Sëriñ Tuubaa defale leen ko noonu. Mbas mi nga xam ne it moo gàllankoor lu bare bari ci liggéey bi, mi ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa bu màggal gi weesoo rek lépp ànd ak moom dem ci barkeb Seexul Xadiim, ñëpp delluwaat seen yitte ak xéewal wuute fi goo xam ne kenn du xam fu muy yem, ci barkeb Sëriñ Souhaïbou bu mu tedd mi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku ci bis bi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Maa ngi jégalu nag man mi doon jot li kàddu yi, xam naa lu ci des rek dañuy xam ne ci man la, waaye sëriñ bi moom lim ma sawoon wax ne naa ko wax ëpp na loolu, gën naa jot loolu itam. Kon ñu ngi jéglu bu baax a baax, di ñaanalaat sëriñ bi suñu borom gën ko fee yàggal ci ginnaaw kër sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou ak mboolem njabootu sëriñ Souhaïbou gépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.